Noo ngi leen di siyaare bu baax. Xanaa ñu bokk ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne amiin, yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Yéenam ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko nam ko soobee, ànd koog taalibe yi. Waaye di ko ñaanal borom penc mi ñu nekk fii, muy Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, yal na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Yéeneem ci liggéeyal borom Daaru Muxti yal na ko matale, ànd koog taalibe yi. Mbokk yi, mel na ni jataay baa ngi guddi ca kilifa yi toog, am na ci ñoo xamante si ni ñi ngi ànd ak ñoom ca fan jëmaat sori na, waaye bis bi daf leen a ñor. Ndax lan? Soxna naar mii ko woote, wooteel ko maamam ju tedd je, waaye wooteel ko maam Cerno borom dëkk bii. Loolu moo tax délégation bi jóge Touba, gis ngeen ni mu demee. Bis bi nag bu ñu ko darajaalee sëriñ Am Jóob, sëñ Am jóg ànd ak képp kuy njabootuk sëñ Mandumbe. Kon yaakaar naa bis bi lépp delluwaat na ci sëriñ Mandumbe, dellu na ci sëriñ Abibu. Ba tax na ñoo ngi ñaanal sëñ Ibrahima Khoudia Mbàkke, sunu jàmbaar jooju, Yàlla sàmm ko te wéral ko ci barke Seyduna Muhammad. Mbokk yi, dañuy bañ a jël temps bi lu yàgg. Noo ngi siyaare Cheikh Moustapha Mbacke mii toog, moom Serigne Abibu, di jàmbaar joo xamante si nii ku ne xam na moom li muy bay ci lislaam, muy Mbàkke Kajoor, muy Mbàkke Bari, muy fu mu mën a doon ci àdduna. Jamonoy Sëriñ Sidi Muxtaar dama ko fekk ci kanam sëñ Sidi Muxtaar ne ko: "Mbàkke, yow yaay cërub sëñ Mandumbe." Sëñ Cheikh Coro nga xam ni bëriwul lu muy wax, daa sigg xool ma ni ma: "Wax nga dëgg de." Kon Mbàkke, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ni ma la ko daa waxee rek. Di nuyu bu baax Sëriñ Mamor Mbàkke mii toog. Balay sa yal na la Yàlla sàmm.
Yàlla la fa la cat. Xam nga sëñ Mamor di ko ñaanal yàlla na nga am ay millions, ay milliards, loolu lépp deuxième la. Xam man lan laa bëgg? Sa fan wi yàlla na gudd, Yàlla musal la ci cat, yaa mboolem koo bokkal sëñ Abibu ak sëñ Mandumbe.
Nit ki bu nekkee ci kaw suuf di jaamu Yàlla, di liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, boole ko ci boppam, jëmm joojee buñ waqee ba mu xóot, tabbal ko ci biir suuf, daal koy suul maasale. Yonente bi nee na am mbooloo buñ toogee ci benn bërëb di waxtaane jëmm jooje, dafa mel ne dañoo indiwaat jëmm ja mu ànd ak ñoom ci biir jataay ba. Fa xadd xaalu man arraha waliyan fa ka annama ahyaahu. Yi la ñeneen ba ruujoon, góor ña booyal ko, yaa ko bay. Bu lislaam defoonu tool nga jëwriñ ko waa Tuuba. Sëñ Tuuba dem liggéeyi, bàyyi fi maam Cerno borom Daaru Muxti, Cerno borom ndomb ak baat gi, Cerno waajuru Seex mu daw Balla, bàyyi fi maam Cerno mu toll ci 30 at, mu néew lool. Waykat ba nee na keroog ba mu fi jugee, wool na Falloog Moustapha ak waa kël ka naa dénk naa leen Yàlla ak Rasuulu ak maam Cerno Ibra Faati mi ma wóolu. Sëñ Basiiru Mbàkke xel koom laa dégg de, nee na bisub keroog ngëm yi wàññiku na ngir borom 30 at yi ñu koy dénk. Gaa yi bàyyi ni ko, waaye sëñ Basiiru xel koom ci bopp moo nettali, nee na ki gën a soññi gaa yi ñu jàpp maam Cerno borom Daaru Muxti, ki gën a soññi gaa yi ci ñoo xam ne kee day dem tey delsi, mooy kan? Mooy Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan. Sëñ ma Ndumbe keroog ba yorin ba di rañaan di jëm Madina di ñaan, xalli yu Haydara fanaan salal ba nooñe repp na. Waaye keroog ba Bamba nee meles tabbi ci géej nanu mes. Dégg ngeen ma, keroog ba Bamba nee melas tabbi ci géej nanu mes, ngëm yi yoxom yaakaar ya tas, sëñ ma Ndumbe moo ton moo donu tool ba màgg na. Bamba ko jox mbindum loxoom, sëñ ma Ndumbe Bamba ko jox mbindum loxoom, ne ko sasal ma say moroom, tool bi yaana yaa ko moom, jihaari baykat metti na. Mboolem murit ya sëñ ma Ndumbe mu ne leen maam Cerno mat na, yeewu leen, bu leen nelaw, liggéey yi leen, jihaari baykat metti na. Sëñ ma Ndumbe feeñ jamono dëkk bu ñuy wax Njaax. Sëñ ma Ndumbe Njaax la feeñ jamono ci atum 1276 tolloog 1859. Mbokk yi, sëñ ma Ndumbe laataa mu ñëw ci sëñ Touba, jàng na alxuraan, tàmbale jàng xam-xam, mboolem lu doomi soxna war a xam lépp sëñ ma Ndumbe xam na ko. Ndax lan? Seydou Mati Mbàkke moo ko jàngal de, te mooy waajuróomu góor. Topp ko nag ci ginnaaw waajuróom di ko liggéeyal ba ni sëñ Seydou Mati Mbàkke ni mu demee Poroxaan, sëñ ma Ndumbe topp ko. Yàlla dogal Seydou Mati Mbàkke mi waajuróomu góor daa génn adduna, ñu dañ ko Poroxaan. Waaye sëñ ma Ndumbe bi waajuróom génne alxuraan, moo xam ne bi mu génnee adduna, moo xam ne jàng na alxuraan, jàng na xam-xam, léegi lu des àgg ca Yàlla, naa wër ku ma yëg la ci Yàlla. Sëñ ma Ndumbe di wër, di wër, di wër, Yàlla tabaaraka wa taala joxoñ ko Mbàkke Kajoor fa lépp amee. Sëñ Musaa Ka naan ko ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekkoon na àllarba ak dibéer, lu ñu xewal mu daal di buur soobu ci yoonu aljanna, jébbal sëriñ ba ab nosom, def kumba jox ko ab tamam, fu mu toll saakuy ngërëmam. Laajal sëñ daam fekke naa boobee ba tey musula taay, musula yàgg fib jataay, musula tekki laxasaay, musula wax ne sonn na sëñ ma Ndumbe, musula wax ne sonn na sëñ ma Ndumbe Xabbaan. Xoole boobu pas-pas. Kon xanaa kon sëñ ma Ndumbe moo dajale ñeenti melo yi: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbahatun nasamtuha xawfa ixtiraal, assidqu fi mahabbati sayqi abad, summa imtisaalu amrihi aysu warat, wa tarkul ihraat mutlaqan walaw bi batinin alay fi ma qad rawaw, wa maahu salabul ixtiyaar li husni sanni bila inkar. Kon sëñ Mandumbe moo dajale loolu. Xanaa meloy murid sadiq sëñ Mandumbe moo ko dajale. Aka neexoon, aka neexoon, aka neexoon jataay bi mën a yaa ban mën a yaatal ci sëñ Mandumbe. Sëñ Amidun doy na sëkk ak guddi.
Kon ñi fi des dañ leen di fonk. Soxna Naar, jërëjëf. Lii ñu seede ci yow dafa doy. Wax naa ko fii ay at yu dul jeex.
Sëñ Mandumbe ma jur, may jigéen, ma taxawalal ko Daarul Muxti, fas yéene at mu nekk ma sant Sëriñ Touba, xool ci njabootu daaru ak ñenn ci murid yi wala njabootu sëñ Mandumbe, ma dara jaale leen ko. Loolu ak njàmbaar la, te yow jàmbaar nga. Su laytul xadar jotee, di nga dajale li nga am lépp dem ci sab xalifa. Lii sëñ Moustapha wax ne buñ ne diw baax na, ñu ne bokk yaa ko wax, dafa valable ci yow, ndax da ngay gis mbokk yoo gis yëkkati sa àddee jox leen. Jàng yoo yuñ mën a dem sax, bu yoree alal dana fa jeex tàkk, ndax moom loolu la xam. Moom xaritam mooy jànkatu xasaayit ak kuy waxtaani sëñ Tuubaa, moom ñii la xaritoon. Man nag sama mbégte ci bis bi dafa doon ñetti mbégte, muy tuutànk yi ma àndal, muy seen rakk yi ñu bokk ngeen bokkal sëñ Abib. Ñii cofeel gi ñu am ci man sax man damay rus, te xam naa ne sëñ Tuubaa rek a tax ñu bëgg ma. Sa rakk ji soxna Kumba, maa ngi koy sant, ndax waxtu wuñ ma tuddee bis dama ko naan bis baa ngoog, mooy woo sax ñi, mooy invité sax ña cay ñëw. Du ma def lu dul gis oto yi taxaw rek mu ñëw dugg. Maa ngi koy sant bu baax. Soxna Kumba Saaxo mii ci sunu délégation bi la bokk, muy jëwriñ ci kër sëñ Mamor, murid Sadix la moom, Baay Fall la. Maa ngi koy ziyaare bu baax. Soxna madame Mbacke, soxna Ayda, maa ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Abdou Wade, maa ngi lay nuyu. Wax naa ko barki démb, malaaka yi ñoo ne sëñ Tuubaa la ñuy bëggee ñun. Yuhibbu nii malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim. Mbégte mu dul dog la ma malaaka yi di bëgge man sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na bi may ne cas gis bu di way, nee na di wax li ma xemmem, Yàlla ne ko loo teg sa bët xemmem ko jox naa la ko. Lahu xitaabi daaiya bi maa yuhibbu maadiya, waaye waxaadalii nag agradiya. Lu ma xemmem rek suñu borom nee na ma jëlal. Defe ngeen ne nit waa ma laaj leen, 124 000 prophètes moo am, ndax benn prophète am na ci ko mel ni sëñ Tuubaa? Su ma leen laajoon yonent Yàlla Yuusufa kan moo ko way, ku ngeen may wax? Ñu bari xamuñu ko ndax amuñu ku leen way. Sëñ Tuubaa, yonent bi rek a am sëñ Tuubaa. Te nag ëllëg yowmal xiyaam, bu ñëpp jóoree seeni jëf, sëñ Tuubaa génn li mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dana gàccal ku ma sa way. Moo tax nun nan def sëñ Tuubaa sunu, dama koy wax ci télévision bi souvent, dama naan leen ñun nan yeewu rek yem ci sëñ Tuubaa, après lu am garawul. Ñun nañ gis sëñ Tuubaa, ñu xam ne ki ñu daan théorie ci njaareem mi ngi nii toog, ñu nuyu ko rek jàll dem toog ne fu mu jëm jëmeenu fa. Parce que nun soxlawun ku ñuy dolli ci sëñ Tuubaa ak diine, tasawuf ak sunna ak yooyu. Cerno ku ko gën di sunna am na. Sëñ Tuubaa bi muy dem la créé Cerno bàyyi fi, muy numéro 2, jox ko waxande ne ko luñ la laaj tontul, luñ la laaj tontul. Cerno luñ ko laaj mu dugal loxo bi tontu. 7 ans 7 mois ak i jour sëñ Tuubaa ne ci àll bi, lu sëñ Tuubaa woon tubaab bi ci géej gi, Cerno woon na ko gaañi ci jéeri ji. Yor daara ji, daara ji tësul, fu mu sanc ñu ne ko da ngay tuxu, mu tuxu. Buñ tawatee muy jaayante na njabootu sëñ Tuubaa gi buñ fa naree jógee, sama ndey ji soxna Faati Ise na fi bàyyi ko tayle boppam. Mu metti lool, ku gis Cerno sax da nga koy daw. Sëñ Tuubaa, sëñ Modou Lo Dagana, sëñ Modou Lo Dagana, sëñ Modou Lo Dagana, xam ngeen lu tax mu jaayante fekki sëñ Tuubaa Gabon? Bàyyam da ko daan dóor ba deret ji tis muy dal sëñ Tuubaa, ngir ne ko kii ngay topp di nga ko bàyyi tey. Mu ne moom xamul lu mu toppi sëñ Tuubaa, da koo bëgg rek. Moo tax bi sëñ bi demee ci géej gi, mu ne moom ngoram mayu ko muy xaar sëñ Touba mu jóge ci géej gi dellu si te fekkiwul sëñ Touba Gabon. Bi muy dem Gabon amu ci moyen. Fii may wax ak yow, dem Gabon daa yomb, daa jafe. Fii nii visa ngay jël, avion sax terewul dem Gabon dafa jafe. Yow nga jóge fii, amooy moyen, amoo yére, amoo dara loo yóbbu, ne da ngay fekki sëñ Touba Gabon. Ñun sunu pas-pas war nañ di ko xoolaat sunu biir, di xool sunu digg ak sëñ Touba. Tawféex ji ñu sëñ Touba defal, ku dul moom mënoo ko. 2 ans lañ toog tëj dëkk bi, kenn demul, kenn dikkul. Sëñ Muntaxa mii sëtub sëñ Touba la, du doomam de, waaye stressé wul. Bu àjjuma jotee day génn yor kaanam beeg reetaanam ju neex ji naan nii nit ñi mooy man stressé wu ma, ndax ki may waxal xam na lu xew. Sëñ Muntaxa di génn loxo bi def nii di ree, mooy stressé wu ma, fi ma leen jëmee xam naa ko. Te sëñ Touba juru ko de, sëtam la. Nee naa leen benn image a ngi nii. Keroog ba sëñ Muntaxa di inauguré si Masaalikul Jinaan, sëñ Touba daa jógee Ndar jëm si Ndakaaru. Bi muy ñëw Ndakaaru, terrain lañ ko dugal, dafa taxawee Ndar ba ni mu yegsee Ndakaaru, parce que xam nañ ne du laal sobe, te wagon wi ñu ko yeb sobe la baaxoo yeb. Mu dugg ci biir wagon wi taxaw, ñu indi ko mën daale koor. Waxtu dog jot, tubaab bi ne ko kay dugg ci néeg bi, mooy néeg bi ngeen di dégg. Sëñ Muntaxa jóge Tuubaa jëm Masaalikul Jinaan di inauguré jumaa ji.
Iliko yi tiim ko ak caméra yi, mataar yi dar ko ci digg autoroute bi, mu tudd Ila Touba. Ñu escorté ko mu jóge Touba jëm Ndakaaru. Ñu naan sëñ baa ngi toll Khombole, mi ngi toll Bambey, dugg si na Dakar. Gaa ñi di parfum tali bi, ñi naan jox leen ma addiyee mbalit, ñi di cuuraay kaw tali bi, te muy sëtub sëñ Touba. Yàlla fay na sëñ Touba. Xanaa xamoo ne corona bii dina fi yàgg de? Xamal te dina fi yàgg. Moo nu war a atteeg ñëpp. Corona nu war a atteeg ñëpp, parce que nun kenn tëkku ci gant. Ñun ñii fi toog, kenn solul masque, te koo nuyu mu fóon la. Kon nun ragalun, nun seppi nañu ci corona. Nun ñi ci des ñëpp a stressé laa la wax. Foo dem, gars yi boo leen nuyoo sax, sëñ bi ki yor sele ngi toog seen wet. Maa dem fépp laa leen wax. Nun dong noo koy dund sans ñun, waaye faw Yàlla atte sëñ Tuubaa ak waa xarnu bii. Mbirum góor jigéen ñii nuy wax nii, faw nu wàcc ci dëkk bi di nax doomi xal jàmbur yi, di leen dugal ci mbir mi te duñ ci man dara. Xam nga lu tax? Sëñ Touba daa defar ay gaynde ñu mel ni sëñ Mamour, sëñ Moustapha, sëñ Modou Maf, su ñu jël leen def leen ay taayir bi, ñu naan café gi ñu leen di jox ñuy naan ci la ñuy jébbuloo. Far ñu wàcce tubaab bi, ñoo wàcce beneen affaire. Xanaa xamoo ne secte yu mag yi duñ dugg ci biir yoon wi, ndax sëñ Touba moo ñu sécuriser. Bomb bu takkul Sénégal sax, sëñ Touba la. Ndekete ay dara maa jàng xas dégg sëñ Touba bind na: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga aar sunu dëkk bii ci bomb. Sun daaraka dëhra anil akdaari yaa baaxiyan kaw nu ko lil jidaari. Daa tëj bunt yëpp ne bàyyi leen bunt bi féete ak Ahmadou Ndoumbé, kuy ku ma soxla nay jaar foofu. Sëñ Cheikh Fatak Diop nee na une semaine la tëju. Moo tax bari waa na koo daan dégg ñu naan day wër sëñ Touba, bu jàkkaarloo moom tiit lay njëkk a def. La ilaha illallah. Da ngay gis nit muy wër sëñ Touba ay weer, bis ba mu ko ne jàkk tiit lay njëkk a def, door a xool lu muy def. Kooku du nit. Barra anil xaaliqu min siwaahu te waxaada ni man laa yura sarwaahu. Yàlla daf maa kaccat. Xam nga kaccat? Waaw, mës ngeen a gis ku ne Yàllaa ma dind ci feebar, Yàllaa kaccate ma ci feebar, man du ma feebar, man sëñ Touba. Barra anil baaxi minal amraadi. Daan na te lii ma leen di wax nag du bokkaale, du naafeq, du shirk. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaaxin. Te lu mu ne Yàllaa ma ko moom loo, loolu daal liggéey ba jot ci. Ñii seen maam sëñ Touba dana ubbil buntu ba buñ ku fa soxla na jaar foofu di ñëw. Ndab yi sax bu ñëwee day xam dund bi la ca jóge kër sëñ Mandumbe ak la ca jóge feneen, da koy xàmmee. Keroog ba sëñ Touba di dem Ndar, dafa wax sëñ Touba ne ko ma daf na Cerno, maa ngi lay jox sama bopp. Ba keroog kee ca façon di wàcc di dellu si. Barki démb lañ koy waxtaane. Barki démb laa ne sëñ Ablaye Mbaye Peex, sëñ Touba bi muy wàcc 1902 di ñibbisi, soo ko ne woon jàkk loo koy wax? Ba lay sa buy sëñ Mbàkke, yooyu yëpp sëñ Touba rek ko war a bis boobu sar xolle rek la murid di war a def. Imagineel fii nii tembe rek ñu ne sëñ Touba moo war a wàcc waaxum Ndakaaru, loolu da koy jar. Te it li ma neex ci retour sëñ Touba, sëñ Jibril Ndaw, mooy koo yóbbu 7 ans ay weer nga ne da nga koo jàpp ngay ñibbisi mu yónni la yow. Balaa muy wàcc leneen tubaab bi wàccal wool ma sëñ Gaawaan. Gone gi ci kër gi sax soo ko yónnee mu dem sax yebu la. Cheikh mi dong boo ko yónnee mu lànk, xamal ne dalaa yebu, dalaa respecté wul. Bu ñu woowee ki mu respecté mu dem. Waaye tubaab boobu ku ko mës a seen daw. Sëñ bi moo ne tubaab bi wàccal wool ma Cheikh Anta. Tubaab bi wàcc ne uwee sëñ Gaawaan, 2 mètres 02 la daal mesuré ca kaw njool. Nee na keroog ku ne bëggoon nay man ñii di ko raay. Xetu miski gi moo ma xamal ni sama borom bi fii la dëkk, fii la tudd. Nee na ma dugg raam nuyu ko. Bi muy wàcc nit ñi di ko raay, muy moytu nit ñi. Sëñ Tuubaa def caravane toj Kajoor, ci la xëcce ñoom sëñ Ibrahima Diop Almasar. Ba ko Cheikh Ibrahima Diop Masar gisee, da ko ne ñi ma gisoon ñëpp dañ doon jàpp ne naar yeey seen sëriñ, waaye ndekete yaay sëriñu naar yi. Cheikhun bihi xat unil naa kulla makrimatin xataa bihi xabitat naa ahlu baydaa wa ahlu mishra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daadaa. Sëñ Tuubaa déet fi ne sëñ Tuubaa boo xalaatee ne yow ngay nelaw, xam nga fi ne tëdd ba guddi sax gént ñu tegal la maletub xaalis, yow tëddal ba guddi làmb soxal xam ne bëgg nga sëñ Tuubaa, yow am nga tawféex. Sëñ Tuubaa moo ne gaa yi laaj ci bàmmeel xam nañ seenub sëriñ ci bàmmeel. Te yaqanu bi ana malakayni saa'ilayni yaarifaani seyxukum fil xabri. Bala ngeen maa xam dañ leen a jomm ci biir bàmmeel. Sëñ ma siisa ndongo gànnaar la jëm, ñu kar ko ci yoon wi, dóor ko ba deret jiy tuuru. Mu ñëw nuyu sëñ bi, tekki dërëm bi mu amoon jox sëñ Tuubaa. Sëñ bi jël deret ji naan ko daa mel dañ laa gaañ de. Mu ne ko ay nitam ma dab doon jëfandikoo seen doole ca man. Sëñ bi ne lu ko lu tax fayu woo? Mu ne ko damaa merul, dama dul jëm si ci yow di mer. Mbàkke, mag ñi amoon pas-pas. Mbàkke, du ma jëm si ci yow di mer.
Bi muy ñëw di ko jébbali si, mu fekk Seex Ibra toog, sëñ Moussa jub sëñ Touba rek daal di sukk. Xoolal teggi ni mag ñi, xoolal teggi ni mag ñi. Jërëjëf, bëgg naa. Amin, amin Diop, naa daanele foofu. Léegi soxna Naar, sëñ Modou Mahfous mi daf maa jox ab enveloppe, ne ma samay kàddu dugal naa ko ci sa biiri kàddu. Ndeysaan, incha Allah. Wallaay Mbàkke, wallaay dinaa ko takk. Du ma la ko joxaat mukk, du ma la ko joxaat mukk. Enveloppe bi boole ko samay kàddu. Kon man dinaa sofaale sama enveloppe ci sama bos, ndax man samay kàddu sëñ Jibril mii laa waxoon mu wax ko. Waaye damaa xool situation bi rek, ma ne naa ko gérer ngir mën leen a yéwénal. Kon ñaari enveloppe bi laay boole def ko benn, jox la ko ci turu sëñ Modou Mahfouz ak turu sëñ Mamor ak turu sëñ Moustapha mii, ndax daf ne ma bu ma amee lu may wax dugal naa ko ci sa biiri kàddu. Mi ngi ànd ak rakkam, ay rakkam, njabootu Daaru Manaan gépp la àndal ñëw. Kon addi jooju duma la ko jox publiquement, ndax tem soxna Kumba dugg ci biir naan la gis naa enveloppe bi, waaye dañ la koy jox ngir xam ne dabuwul sax bis bi. Sëñ Mourou Mahfouz loolu la wax, dabuwul sax bis bi, waaye geste bi nga def rek moo rafet. Kon Mbacke, bég nañ bu baax. Sëñ Mamor, noo ngi lay sant, di la ñaan nga ñaanal ñi ci baas bi ñëpp. Sëñ Moussa, tibb leen ci sëñ Abibu ngeen sedd waa baas bi. Waaye ñu ngi lay dénk sëñ Modou Mahfouz mii, kii sëñ Mamor mii war nañ koy ñaanal bu baax. Barki sëñ Touba. Barki démb rek këram amul jot de, mënul woon sax a ñëw, waaye dane ma soxna Naar munta def, munta taxawal lu ma dul dem, rawatina yow ñu ne dañ la ko tudde. Ñaareel ba mooy kàddu yam ca teg, daf maa wax ne ma Amidou, ma ne ko Mbàkke, mënuma ñun mënuñu lu dul leen yéen, fu ngeen ne ñu ne ca, lu ngeen ne ñu ne ca. Loolu rek lañ mënal sëñ Touba. Sëñ Mamour, bu ko nit joxee àddiyee sax day tiit, ndax tàmm koo gis. Moom pour moom li ko sëñ Touba defal mooy génne di joxe.
Amadou Bamba gépp nuyu bu baax sëriñ Basiiru Anta Ñang mi nga xam ni mooy xalifa borom Daarul Muxti. Ñu koy ñaanal bu baax suñ borom yàggal ko fi, yàggal fi njabootu maam Thierno yëpp. Di yëkkati sama kàddu ci turu njabootu sëriñ Abibu, jaar ci sëriñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Abibu, ginnaaw buñ ko ñaanalee mu yàgg fi loolu te wér. Di jiital nuyoo ak ziar ak ñaan suñu mag, suñu rakk yi ak suñu mag yi fi nekk. Di yëkkati kàddu ci turu sëñ Mamor, ndax léegi biñ ko waxee kàddu dañuy moom du jël kàddu. Sëñ Moustapha bu jëlee rek doy na. Kàddu yi nag kàddu yi cant ak gërëm ak ñaan ci bis bu sell bu màgg bii nga xam ne moo nu fi dajale, di bisu Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbacké. Kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Ndumbe di ko taxawal, di soxna Naar Mbacké ibnu Sëriñ Abibu Mbacké ibnu Cheikh Mandoumbe. Sëriñ Mandoumbe, am na mbokk ma wax léegi bala may ñëw, sëñ Mandoumbe mi ngi feeñ jamono ci 1859 ci Nja. Nja mi ngi nekk ci suuf Mbàkke Bawal. Sëñ Touba mi ngi feeñ jamono ci Mbàkke Bawal ci 1853. Kon mën nañu wax ni mook sëñ Touba ñoo bokk suuf suñ feeñee jamono. Loolu ak jégleel gu rëy la. Sëñ Touba moo wax ni keroog bi ma feeñee jamono, suuf si ma feeñee jamono moo ma gënal ci suuf yi muy Mbàkke Bawal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne falaa feeñee jamono, falaa jëkk tagge Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, falaa ba sama xarit ba jëkk seet si Cheikh Oumar Foutiyou Tall.
Li ñuy wax jooy, xam nga ko, liir bu ganee àddina day jooy. Sëñ Tuubaa bi mu ganee àddina dafa tudd turu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, foofee la ko bindee ci 13 atam. Téere boobu boo ko ubbee, am na benn bayit bu ci Sëñ Tuubaa wax ni: inna la si lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alamin law yaftatal funoon. Borom xam-xam bu ragalul Yàlla, donte jeexal ne téere yi ci àdduna, Sëñ Tuubaa nee na moo ko darul basin ñooyam. Am na mel ne mag mu siiw, mën naa koo wax, waaye histoire mu yewul lool. Biñ ko joxee téere bi mu liir ko, laajte ku ko bind, ñu wax ko ko, dañu kii ku bokk moom réew mi, bu jamono ñëwee des na ko tudd bala man maa ngi dem feneen. Moom Sëñ Tuubaa, Sëñ Mandumbe feeñ jamono ci njaa, waajuram moo ko dalal Alxuraan, lu jëm ci xam-xamu fekk ak tësu, waajuram moo ko jàngal. Ba keroog bi muy wujji Maba Jaxu, moom waajuram da ko yóbbaale ca Poroxaan. Foofu la waajuram des, mu dellusiwaat ci loxol Mamour Anta Sali, waajuru Sëñ Tuubaa, moo jàngal Cheikh Amadou Ndoumbé. Ci daaraam la nekkoon di fa jàng, Sëñ Tuubaa ne ca daara ja di jàng. Bi fi Mamour Anta Sali jógee, mu delloo ay loxo ci daara ja di jàng ci loxoy Sëñ Tuubaa. Ba Sëriñ Tuubaa keroog bi mu wootee wooteem bu rëy boobu, wax ni képp koo xam ne aw jàng moo la fi indi woon, mën ngaa dem, ndax suñu borom xamal na ma leneen lu bokkul ak jàngale. Am na ñoo xam ni aw jàngale moo leen fi indi woon, dañoo dem, waaye Sëñ Mandumbe bokk na ca ña njëkk a jox boppam Sëñ Tuubaa. Waaye ba mu waxee joxee boppam Sëñ Tuubaa, la ko Sëñ Tuubaa wax, da ko xamal ni ko ak bokk mayewu fi dara, li fi nekk day jaay, ku jënd yaa ko moom. Kon Sëñ Mandumbe mën na ne li mu am ci Sëñ Tuubaa daf ko jënd. Keroog la jaay ak bokk ak Sëriñ Tuubaa, jënd ko ak taalibe. Moo tax Sëñ Musaa dafa ne ñoo bokki ndey te bokki bàyyi ci wàllu ndey, ci wàllu bàyyi, mu jël bokk ga jaay jënd ko ngërëm, wàcc na. Daal di bay na pataar, bay na mbayaar, bay Mbàkke bari ay sibaar, bàjj bi ne masa wali nangu na. Sëñ Tuubaa yëmu ja, bi muy jógee Touba, bi muy jógee Mbàkke Kajoor di sanc si Touba, dafa ànd ak si Ahmadou Ndumbe. Dëkk bu Sëñ Tuubaa sanc, bi mu koy sanc, moom Cheikh Ahmadou Ndumbe ñoo ànd. Ba bi muy dem ci géej gi di woo Maam Thierno ni ko njaboot gaa ngi noonu, bu ñu mar, bu ñu xiif, bu kenn buun. Bi mu génnee dafa woo Sëñ Mandumbe ni ko daara jaa ngi noonu, demal nga dundal leen. Istiraati bi Sëñ Mandumbe njëkk a def, daa ñëw ci Maam Thierno, yaay sama sëriñ ba keroog Sëñ Tuubaa di dellusi. Moo tax muy wax keroog ba Bàmba nee meles tàbbi ci géej gi ni nu mes, ngëm-ngëm bi yàqu, yaakaar yi tas, bu doonu tool ba màgg na. Bambaa ko jox mbindum loxo ni ko jëwriñ nga tool bi yaay borom jihaari baykat metti na. Mboolee murit yi mun leen Maam Cerno mat ni yeewu leen, bu leen nelaw, liggéey leen te jox ko Bàmba tukki na. Kon soxna Naar, soo ñëwee ci dëkk bu sell bii, sa dëkkum maam nga ne, kenn ëppalewu la ci Maam Cerno. Dangaa bokk ak moom lépp, Sëñ Mandumbe daa bokk ak moom lépp. Sëñ Tuubaa wi ñu ko waat boole leen, boole Sëñ Tuubaa na moo gën loo gis ci àdduna. Keroog bi mu ñëw di sanc dëkk bi, da ko demal nga sanc ko, nga toog fa, loo fa amul dama koo amul, te Sëñ Tuubaa ñàkkul dara. Loolu rek doy na sëkk. Sëñ Abibu meññ ko, Sëñ Abibu di caatum Sëñ Mandumbe. Ci 1850, ci 1823 la gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Kër Magay fee Xabaan. Am na ku ma dégg léegi mu tudd maamu Sëñ Abibu ni Touba jigéen gii la jógee. Waajuram mu jigéen mi ngi jóge Touba jigéen gii ci wetu Touba Medina, foofu la waajuram jógee. Sëñ Abibu doon caat, doon ko Yàlla mayoon ci lépp, waaye dara ñuru ko woon lu jaamu Yàlla ak liggéey. Dara ñuru ko woon lu jaamu Yàlla ak liggéey. Dañu ànd di siyaare ji Sëriñ Saliou, yàgg na boobu la Sëriñ Saliou di doog a toog xalif. Délégation bi ñu ci bokk Mamour, Sëñ Muudu, ñëpp ñu ngi ci woon. Bi ñu ko demee di ko ziar, bi mu agsee ban génne sëñ bi mu toog, sëñ bi toog, Sëñ Béthio Thioune, yàlla na Yàlla yërëm ko, du ma ko fàttaliku saa bu ma koy nett sama xel da cee dem, ndax daa tombé mu bëgg a kar sëñ bi. Sëñ bi da koo def nii loxoom ne ko xaar ma Sëñ Béthio. Kenn netti lu ma maa ko fekk. Mu dalal Sëñ Abibu, Sëñ Abibu toog, mu ne ko maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal ci barke Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa, sa jataayu Sëñ Tuubaa bii nga toog fi ba doyal ci barke Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Sëñ Saliou daa yenuy loxo, mu yëkkati addi yi jox ko, mu jël addi ji ni ko addi yi dama koy barkeeloo, waaye sax ñaan laa soxla.
Nga xam ne da jataay boobu dafa mujj jaxasoo. Bi mu ci jógee ginnaaw ci ginnaaw suba ga ku ma ca suba sa lañ doog a gisante moom sëñ Saliou, ñu doo ko waxtaan. Ci ajjuma am na jenn ajjuma joo xam ne tamit dañoo ànd man ak sëñ Abib ñu dugg ci biir jumaa yi Tuubaa di julli, tombeek Cheikh Mouhamadul Mourtala mu génn këram, ñu daje ci minbaru jumaa ji noonu. Sëñ Abibu daa nuru woon sëñ Abdou Lahad, dindi kol gi, dindi mbaxana mi ak maxtu mi, sukk ci karo yi di nuyu sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala keroog da ko doon yëkkati, daal ni ko jumaa yi Tuubaa am na gan. Loolu la ko sëñ Mourtala wax, caatum sëñ Mandumbe ak caatum sëñ Tuubaa. Kon kooku ku amoon cër ci suñ borom la. Caat mu nekk xalifa bëriwul luñ koy gis ci wax histoire yoonu murid, ku ko gis nag ma ko wax. Toog nañ di waxtaan maa ngi moom ba yàgg, mu ne ma kër bu ñëpp demee ba nga des fa, lu réer ca kër ga ku ñu koy laaj? Ma ne ko ka fa des, te booba am na ku fi nekk. Mu ne ma man mi maay sëñ Mandumbe. Benn at lañ ci toog mu nekk xalifa Cheikh Mandumbe Xabaan moom sëñ Abib. Daanaa dégg tamit muy wax ne sama njaboot fu mu nekk sama bët mi ngi tege ci moom. Ñii taalibe yi nga xam ne ñooy ànd ak njabootam fekk nañ ko Touba Pass Fall, mu ne ku ma rus ta fekk Touba Pass rus ma laa xet li ëllëg yomul xiyam. Moom sëñ Abib mu wax loolu. Kon bu leeram ñëwee fii ci dëkk bi di fi liggéey te sëñ indi woon ko fi, tey mu dem ba taxaw taxawaay bu mel nii, soxna Naar, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal. Taxawaay bii nga taxaw mooy taxawaayu soxna, ndax yaa ngi fi di leen yar, di leen dundal ci lislaam, di toppatoo nit ñi oyof tooy. Parfois mën naa lakk ñu bari, dama koy wax, moom mii mën naa lakk ñu bari, parce que lu tax nit day oyofal boppam fekk oyoful. Lu ndaw nit day oyofal boppam fekk oyoful. Naar loo boo gaawee sax booy def dara mu defal la ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Yàlla li mu sant góor moom la sant jigéen. Loola nag yaa ngi ci di liggéey. Kon ñu ngi lay sant Mbàkke, di ñaan Yàlla guddal sa fan, defal la jàmm. Di nuyu sëñ Sidi mii ngeen ko waxee, sëñ Amidou, sëriñ bi ñu ngi lay delloo dénk soxna na soxna Naar. Yéen njabootu borom daaru, sëñ Modou Mahfous seen mag la, seen lépp la. Dama koy wax toujours ni ko soo amee dara looy wax, wax ko waa daaru, ndax ñooñu ñooy sa ñooy yow yaay ñoom, te lépp luñ la defal ñun ñii lañ ko defal. Moom la ma sëñ Mamoor wax léegi. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci jataay bi ak déplacement bi ak nii nga def, di feddali kóllëre bu baax a baax.
Lillahi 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 ma katabtuhu min jaysasin wa ila rasulihi li xatmi jaksasi hajjatan yabda sakur wa inna bi xaddiman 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 sa sukur min yadillahi tatadini ila duxuli janna, ila duxuli janna xatti bila asan wa xayri fitna, ila duxuli janna xatti bila asan wa xayri fitna, min taksasin ila duxuli janna xatti bila asan wa xayri fitna. Xamitu بالجزاء والأجور وبالثواب عن أسد الدهور في الدمغة بيرابه وإنا فائس أو ساله. الله جل أحد وهو الصمد. الله جل أحد وهو الصمد. الله جل أحد وهو الصمد. الله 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 جل أحد وهو الصمد. الله جل أحد وهو الصمد وهو الصمد وهو الصمد. ليس له من والد ولا ولد ولم يكن جل له كفوا أحد. ولم يكن جل له كفوا أحد.
ولم يكن جل له كفوا أحد وسرمدا بالملك والحمد انفرد. أشهد أنه الإله الواحد وأن أحمد رسول هابد. شهدت أن الله رب الخلق وأن رسول حق وما أرسلناك إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين. إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين سات. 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 كفيت كل دري الله بالسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أحواه بالسر لا إله إلا الله. يسمع كما أحواه بالسر لا إله إلا الله. على نبي المصطفى مصطفى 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 يا الله صل بلا إله إلا الله. صلاة محن بسلام الله بالسر لا إله إلا الله. Cheikh Mandoumbe Xabaan Maam Cerno Faati Baay Cheikh Ousmane Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam li rijaal Bamba leen seexal. Cheikh Mandoumbe Xabaana borom dendey. Cheikh Mandoumbe Xabaana borom dendey. Ana waa kër Cheikh Mandoumbe Xabaan borom dendey. Ku Cheikh Mandoumbe Xabaana borom dendey. Baay Sëñ Abibu Mbakke jàmbaar ja. Jamono me Xabaana borom dendey. Ku Cheikh Mandoumbe Xabaan, Cheikh Mandoumbe Xabaan borom dendey.